Boo toogee nga ne ñenn ñi dañu jël impôt bi di ko xeexee, loolu c'est pas vrai.
D'accord, Zeyna, rapidement.
Du dëgg.
Yow li nga wax moo dul vrai. Yow yaa waxul dëgg, booy.
D'accord.
Mais li nga wax du dëgg, Mansour.
Yow yaa waxul dëgg.
Boo ne dañu jël impôt bi di ko xeexee, c'est pas vrai.
Yow lan la dal? D'accord.
Yow yaa waxul dëgg.
Du dëgg. Mais Mansour, d'accord, xoolal, wuy ma, wuy ma, xam nga Mansour, li ma
Yow moom yaa waxul dëgg.
Zeyna, wax, vas-y.
lay wax nii, defal nànk ñu wax ak yow, xoolal.
Yow la ñu war a waxal.
Xaar, xaar, xaar.
Yow yaa wax ak man.
Non, Mansour, yow, Mass,
Yow mën nga wax ak man.
Waaw, d'accord, Mansour. Waaw Mansour, defal nànk.
Yow mën nga wax ak man laa.
Waaw, wuy ma, wuy ma, six six six, defal nànk.
Yow mën nga wax ak man. Yow, on n'a pas le même niveau.
Léegi.
On n'a pas le même parcours.
Waaw, d'accord. Waaw, d'accord, amul problème.
Tu as un esprit obtus.
Wuy ma, wuy ma, waxal la neex.
Nga naan man lan ma ay
Wax, xoolal, yow Yérim Seck nga, yow tu es Yérim Seck numéro 2, tu n'es rien.
ma ba ma waa.
Tu es Yérim Seck numéro 2, tu n'es rien.
Yow kan mooy kooku? Kan mooy kooku?
Yow tu es quand même sañ.
Kooku mooy kan?
Yow yaa xam-xam nit ñi. Yow yaay kan?
Kan mooy kooku?
Yow doo dara.
Kan mooy kooku? Kooku mooy kan?
Yow doo dara.
Kooku mooy kan?
Doo dara, Mansour.
Ki nga wax kan la?
Mass.
Arrêtal waa yow.
Mansour, xam-xam bi ngay jaay doo dara.
Yow yaa dul
Affaire Yérim Seck yi ngay jaay amu
Mansour,
non xoolal,
fi.
Mansour,
écoute boy.
Wuy ma, moo nit ñi de.
Mass, Mass,
Moo nit ñi.
Yow doo arrêté yow.
Nga naan lànk problème de niveau. Yow yaa xam-xam ñëpp yow.
Mansour,
Yow doo dara, Mansour.
Yow yaay kan?
Affaire xam-xam bi ngay jaay Yérim Seck nangam nangam, xoolal, doo dara.
Yow yaay kan? Yow yaay kan yow? Yow yaay kan?
Mass,
Yow yaay kan yow?
Mansour, doo dara. Lan la?
Yow yaay kan?
s'il vous plaît, Mansour,
Lan nga bëgg yow?
Waaye dégage waa yow.
Yow yaay kan? Tu parles de niveau, dégage-toi yow.
Mass, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Yaa moom nit ñi.
Mais calmez-vous, s'il vous plaît.
Mansour,
Tu es en train de manipuler l'opinion, c'est pas vrai, duñ ko nangu.
Dimbale leen. Merci beaucoup.
Yow yaay non yow non, yow mënoo sax manipuler parce que tu n'as pas le niveau.
Tu es en train de manipuler l'opinion. Non, non, non. Yow xoolal.
Tu n'as pas le niveau, ni le cran, ni l'espace intellectuel, ni l'épaisseur,
D'accord. J'ai pas le niveau. Je n'ai rien.
Mansour,
Apport.
n'est-ce pas?
D'accord na?
quand même un peu de respect.
Mansour, d'accord na, mais tu n'es rien.
Xoolal. Mass, Mass, Mass.
Yow yaay dara yow.
Mais yow dara nga.
Yow yaay dara.
D'accord, Mansour, s'il vous plaît.
Yow dara nga yow. Dara nga yow.
Mass, Mass, s'il vous plaît, Mass,
Mais kii lu ko daal?
Yow, est-ce que dara nga yow?
Mansour,
Yow yaay dara. Yow
Mass,
Yow, mais yow dara nga yow.
yaay dara yow.
Mass.
Waaye yow, dégage-toi yow.
s'il vous plaît.
Yow yaa moom ñi yow.
Du côté de la régie, s'il vous plaît.
Tu es en train de manipuler l'opinion te duñ ko nangu.
Yow mënoo manipuler parce que mënuloo manipuler.
Si vous pouvez mettre un élément et
Waaw, d'accord.
Tu n'es pas
puis on revient sur le
Xoolal.
assez intelligent pour pouvoir
Xoolal Ismaïla.
plateau, s'il vous plaît.
manipuler. Tu n'es pas
D'accord naa, xoolal.
Mansour, Mass,
xoolal.
Dangal tuuti ñu
Waxal.
Tu n'es
Mass, s'il vous plaît.
ñëwaat, ñu ngi ñëw, dangal tuuti.
pas assez intelligent pour pouvoir manipuler.
Waxal, waxal lu la neex, Mansour.
Ismaïla, s'il
Waxal lu la neex.
Donc loolu mérite la.
vous plaît, régie
Xoolal.
Voilà.
Wuyu ma, waxal lu la neex.
à vous.
Ah ma ay yee kan mooy kooku?
D'accord.
Yow duroo waa man may niroo ay nit yow.
D'accord.
Wuyu ma, xoolal.
Tu ma non arrêtal quand même.
Mais si.
Ismaïla, s'il vous plaît.
Du yow duroo waa
Si,
Ñu tuuti
man.
si.
régie, ñu ngi ñëwaat.
Non, yow xam nga man.
Yow, tu fais l'intelligent.
Sang-froid comme
D'accord.
Tu fais l'intelligent la nangam, maa xam lépp.
Alors, Mansour, Mass, Mass.
Mais parce que tu n'es pas intelligent.
Mansour, Mansour, xamoo lépp.
C'est que tu n'es pas intelligent.
Mansour, xamoo lépp.
Alors, Ismaël, s'il vous plaît, su fekkee mën nga dugal benn élément et
Yow, tu fais l'intelligent.
Toi, tu n'es pas
Tu fais
puis on revient.
intelligent.
l'intelligent, xamoo dara.
Ismaïla,
Doo tus.
S'il vous plaît, s'il vous plaît, Ismaël.
s'il vous plaît, à toi.
Doo tus, Mansour.
Dugalal élément, ñu ñëw léegi.
Lan la?
Jàmbaar.
Alors, s'il vous
Non.
Toi, tu n'es pas intelligent.
plaît, Ismaël, Ismaël.
Mais yow lan la yow? D'accord, je suis pas
Yow, tu n'es pas intelligent.
Ismaël, s'il vous
Tu n'es pas
intelligent, je suis rien.
plaît, Ismaël.
intelligent.
Xoolal, du ma dara.
S'il te plaît, s'il te plaît, Ismaïla.
Mais yow doo dara.
Si vous pouvez mettre un élément et puis on
Waaye Mass,
Yaa ngi dégg?
revient, s'il vous plaît.
Yow, tu fais l'esprit pot plein pot vide.
Mansour, s'il vous plaît.
Non, mais quand il dit man xaw ma li ma wax, c'est pas vrai.
Ah?
Mais Mansour, s'il te plaît, non, xoolal Mansour
Comment je
Mansour,
eh.
arrêtal waaye.
am naa droit wax sama xalaat.
Mansour.
Ismaël, s'il vous plaît, waaye.
Am
Non, yow
Ismaël,
naa droit wax.
mais man am naa.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di siyaare bu baax, di leen jox seen yéeguwaay. Tey yéeguwaay bi laa leen di jox, di leen wax ngeen di abonné ci chaîne bi, di like vidéo yi, am na ci solo. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëriñ Moustapha Mbacké, di surtout Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax. Ku si am jafe-jafe rek jokkool ak sama waa jooju Sëriñ Moustapha, mais day ñaan tamit, day li si xaar. Gaayan waa ji Mansour, xaw ma comment ça s'appelle, Mansour nan, mais waa ji tamit wax dëgg Yàlla li ko sa waay wax, sa waay nee na ko yow yaay Yérim de, mais nag neexu ba neex, mais sa waay dafa bëgg saaf nag. Sa waay day taxaw naan samay source kenn du ko dindi. Ay barke l'islam, c'est sa waay. Non, sa waay nag wax dëgg Yàlla neex ba neexul. Xaw ma say source dëgg la, xaw ma du dëgg, mais da nga mën a saaf nag sa waay. Yow da nga mën a ñàngal, da nga mën a garaaw garaawlu. Keroog gis naa Ngoone Saliou tànc la ci benn wax boo wax, yow da ngay junj rek, yow doo leeral mukk mukk mukk. Loolu tamit dafa loolu tamit dañ ko war a xoolaat sa waay. Waaw, da nga bëgg a nekk yërëmu état bu bees bi nii. Non, garaawul, ñun soxla wuñ yërëm de. Waaw, bu fekkee da ngaa yor say révélation, da ngay révéler quoi. Actuellement nii ngir nguur gi fi nekkoon nga xamante ne nii ku wax ñu jaay la doole nekkatu fi. Su fekkee da ngaa yor say source yu leer ci loo xam ne dafa concerner réew mi, te boo ko waxee muy luy jëriñ réew mi, da nga koy wax. Bu la leeree ne lii nii jëriñul réew mi dara, mais jëru sax nga koy junj, mais junj ko garaaw garaawlu, bu ñu la laajee nga ne du ma wax. Man ma lay romb lu bari say vidéo, mais yow loo da ngay junj, suñ ne laa waxal nga ne du ma wax, naan samay source, samay source. Source yi tamit da nga koy leeral ñu xam lan mooy source yi, mais damay junj noonu rek, buñ la laajee wax bi foo ko teg nga ne du ma ko wax. Waaw, du ma wax, mënoo leen wax ba ma wax ko samay source lu ma, mais boo ñu ko waxul kay jarul nga ñu koy junj. Yow tamit actuellement bu dee da ngay ragal nga waxal nit dara mu ne la diffamation, plainte la, mais bu la leeree ne say source lu leer la, yaa ngi téye ci lu dëgër kay, comme ni ngay ñàngalee garaawal affaire bi ba nit ñi ne kii moom am na lu mu téye. Bu dee am nga loo téye te muy lu concerné réew mi, da nga koy wax. Waaye bu la yóbbee si yoon nga indi say preuve, parce que tamit nag réew mi changé na de, nekkatuñ ci jamonoy magi de. Nga gis nit kuy jàddal di def lu dul yoon, nga wax ko ba pare ñu yóbbu la si yoon, ñu daan la ne la diffamation. Bu fekkee ki nga waxal liñ ko waxal moo ko def, yow dara du la ci fekk.
Dégg ngeen fii président Bassirou Diomaye Faye mu ne lanceur d'alerte yi dañ leen di protéger. Bu la leeree ne li ngay wax ay sources yu wóor la, te ki nga koy waxal, li ngay waxal ki nga koy waxal moo ko def. Sa waay da nga koy teg ci tali bi, teg ko ci mbedd mi, sénégalais yi xam. Mais samay source, samay source, te fii ba suba doo wax say source yow tamit nag. Ah, affaire Yirim yooyu tamit nag moo tax sa waay xuloo naa yow, nee na la yow Yirim 2, xam naa Yirim 2 bi nag naqari na la parce que moo tax plateau bi tàng na jër. Waaw, gis naa ne xuloo ngeen fa xuloo bu saf sàpp, mais nag wax dëgg Yàlla sa waay da ngaa war di wax de. Ah, da ngaa war di wax, yow da ngay ñëw rek di yirim yirim lu samay source. Waaw, barke l'islam, sa waay façon waat yu sadik lay waat te du joxe révélation bi mukk, moom day junj. Ñun tamit dañoo sonn ci junj bi, danga ñuy leeral. Tant que waxoo ñun mënuñoo xam li ngay wax, te buñ nee laa waxal doo wax, kon kay jarul ngay junj nag. Ah, nga nekk ci keroog galaaru naan samay source yu wóor laa yor. Fii nga taxaw ngeen sa waay, man maa ngi tuub de. Waaw, maa ngi jégalu, mais ah, xam naa ne nag patriote yi ñoom buñ la joxee bopp moom jox nañ la bopp moom duñ nangoo gis sa benn sikk moom. Waaye man moom maa man kenn moom ma man moom sama bopp maa ko moom, wax dëgg Yàlla. Su ma ànd ak nit ki dama naan ànduma ak moom. Waaw, man moom mooy loolu. Li ma am moom te bëgg koo wax dama koy wax. Gars yi nag moom bu la joxee bopp moom duñ gis sa erreur. Ku gis sa erreur sax bu ko waxee ñu dal ci kawam, mais garaaw. En tout cas man moom sa waay moom bëgg naa say source moom, boo joxatee say source nga leeral. Soo demee bay junj dara te mënoo ñu ko leeral nga garder ko quoi. Mais da ngay ñëw rek samay source, samay source rek te doo wax mukk. Ah, sonn waay.
Ci jàmm, considérer que li waroon am am na. Lu yaa xam def lu baax ñu yokk ko, lu yaa xam def lu bon, parce que aussi am na, nulle œuvre n'est parfaite. Lu bon ñu jéem ko effacer, def lu baax. Voilà li ma amoon li may wax, di jéggulu ñëpp, di ñaan yiw ci ñëpp. Nga commencé door bis bi liggéey soleil naat. Merci beaucoup.
Monsieur le directeur,
Ce qui parle, c'est pas voilà.
C'est le DG. Monsieur le directeur, en un petit résumé, les travailleurs du Soleil ont brillé ces dernières années par une crise syndicale très, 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 très compliquée. Boo xooloon ci internet, tu verras Soleil tëj nañ ko, génnul ñetti fan, la gendarmerie au Soleil. Les gens ont fini par penser qu'il n'y avait que des têtes brûlées ici. C'était juste des travailleurs déterminés à sauver leur outil de travail, menacés par un management parfois très, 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 très calamiteux. Monsieur le directeur, les travailleurs ont envie de retrouver ce soleil flamboyant, le soleil où il fait beau venir le matin travailler. Le soleil, monsieur le directeur, vous avez des ressources humaines de qualité dans tous les domaines. Ils sont jeunes, ils sont compétents, ils ont envie de faire. Monsieur le directeur, vous avez tout ce qu'il vous faut pour réussir. Monsieur le directeur, remettez l'espoir, remettez une bonne ambiance au soleil et nous, nous serons à côté de vous. Merci beaucoup.
C'est bon?
C'est bon, je pense.
Mesdames et messieurs, c'est avec une grande fierté et un profond sentiment de responsabilité que je m'adresse à vous aujourd'hui en tant que nouveau directeur général de la Société sénégalaise de presse et de publication, Le Soleil. Je suis honoré de succéder à mes prédécesseurs et de poursuivre cette mission ô combien cruciale de service public de l'information.
Gars yi, moi j'ai un problème quoi, mooy Yakham Mbaye. Yakham Mbaye Yakham Mbaye lan moo tax moom mu gaaw a def nii quoi, gaaw a jàpp bopp, gaaw a énervé wu? Lan moo tax Yakham Mbaye, lan mooy problème ba tax Yakham Mbaye gaaw a énervé wu quoi? Yakham Mbaye, bii mooy deuxième fois ma lay gis ngay def ay passation de service, mais après da ngay jàpp sa bopp bi. Gis nañ fi Racine Talla bu muy def passation de service ak comment ça s'appelle, Pape Alé Niang, muy jooy ci biir otoom. Yow gis naa la bi mooy deuxième fois ngay jàpp bopp. Xam nga kii dama koy seetlu quoi, à chaque fois rek mu ngi def nii bopp bi, mu ngi jàpp kii. Lan la mooy problème bi?
Wala yéen ku ci jóge ci bërëb bi ngay liggéeyee nii da ngay dem chômage? Ah non, man affaire yi jaaxal na ma de, wax dëgg Yàlla. Fu ñu leen fekk yéen a ngi jàpp bopp, bëgg nga jàpp bopp trop sa waay. Xanaa doo déglu kii suñu maam ju baax jooju ki ne lam moom moo ngay way mu ne borom kër bul gaaw a sëngeem quoi. Bul gaaw a sëngeem sa waay, yow li ngay sëngeem dafa bari trop. Yow fu ñu la fekk yaa ngi jàpp sa bopp bi sëngeem quoi. Wala dafa am loo leen di tiit, dafa am loo leen ragal quoi. Démb pro am na lu mu wax de, nee na dossier yi yëpp ñu mu ngi ñu teg ci taabal gi, mais dañuy war a raxas justice bi ba pare. Xaw ma nag da ngeen fa am ay dossier, xaw ma lan la, ku ci def passation de service rek di jooy ak di yërëm tëloog non tamit. Ah man de waar naa seen mbir jaaxal na ma de.
L'histoire m'a donné raison.
Ci nguuru Bassirou Diomaye Faye.
Ku ñu bëgg a gëmloo ne suñu réew mii nag mën nga koo gouverner.
Réew dafa am lu koy doxal, Diomaye mii mënta yor réew.
Jamono jii su ma mënee dox médiation dinaa ci dox parce que jàmmi réew mi.
Parce que gis nañ fi candidat yi fi ñëw en privé.
Ñoom bëgguñu kilifa diine am passeport diplomatique parce que.
Dafa am ay pratiques symboliques yoo xam ne taalibe la ñuy gis mu koy def ak sëriñam.
Mais li kenn xamul lan la.
War nañ cee bàyyi xel. Mu ni ma lan, ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk troisième ci élection yi.
Gis nga kuy naaw say dunk di ruus fa nga jëm daa soriwul te looloo dal Sonko.
Xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku.
Nattal Sonko bi muy door a génn ak léegi comme Yàlla ak Yàlla.
Ñu koy tuddee ku sell ki, mel ni da nga koy adorer, mel ni da nga koy jaamu, loolu mbirum taalibe la.
Waaye ku am looy tiit ci moom, waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom, ndax kat pexe bu jubee.
Di caqti caqtee sunu kilifa diine yi ne Dakaaru xew.
Loolu mooy dëgg bi, dañ ko waxte de. Tey Touba gis ngeen esprit traître boobu amoon yàgg am, même Bawol Bawol yooyu di ñëw foofu.
Li xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko, mooy ñi mu àndal jublu nañ ko, mooy salafiste yi.
Parce que kilifa diine yi nee naa la am na ay kilifa diine yu renouveler seen passeport ñu téye leen ci nguuru Bassirou Diomaye Faye.
Wuy ma.
Ak li leen Macky Sall defal yëpp, li ñoom gars yi, li Amadou Ba plutôt, nee nañ moo leen defal yenn affaire yi.
Taxaw wax kilifa yi lu bon, dugg ci ab dëkk màggaloo benn kilifa.
Mais ngeen gis fitna, mais non non, ngeen jël dem def lu leen neex.
Bankoo say oom nuyu sëriñ mu ñaanal la, façon boobu lañ gis. Ah yëfi nag choix la.
Ngeen voté di sanctionné, loolu la Moussa Diop waxoon, dañoo war a xolli Ila Touba bi.
Kon maa ngi lancé appel Bassirou Diomaye Faye nan delloo kilifa diine yi passeport yi ñu war renouveler ñu téye ko ensemble, ñu téye ko ci ministère bi.
War a xolli Ila Touba bi, ah dañ ko war a xolli parce que loolu ngeen yàgg a def waa Touba.
Nguur xoolal da ngay dem bay ŋaang mel na xaj bu jub tabaski dee.
Sunu ñàkk chance dëgg mooy Diomaye jël réew mi, barke alxuraanu koy.
Kilifa diine yu renouveler seen passeport ñu téye leen ci nguuru Bassirou Diomaye Faye.
Parce que jàmmi réew mi, pour réew mi am jàmm, pour xale yi dal, Ousmane Sonko mooy solution bi. Waxuma solution bi pour mu diriger état de, parce que loolu élection moo koy joxe ak mbooloo mi, waaye pour jàmm am, parce que ñii espoir bi mu prôné ak bu mu porté ak li mu jaral ñii ñi génn kaso gën a déterminé wu, ñi des ci biti gën a déterminé wu, ñu jàpp ni ñoom am nañ majorité, ñu yàgg 2 ans gëm ni mu Ousmane la, faw Ousmane génn dalal njaboot gi.
Mamadou Mamour Diallo, président du mouvement Dolli Macky, responsable politique fii ci Louga.
Fii ba xawma 10 ans yi ñu jëm, moom la Yàlla may loolu. Loolu su ma ci amoon mën ko gis, d'accord ma ak moom politique, parce que bu génnee jàkkaarloog état, man ku jàkkaarloog état ak rue ak république ma jàkkaarloog yow, parce que la république est plus forte que Ousmane.
Politicien di fi politique ñu koy tuddee ku sell ki.
Réew mi kenn du ko jël ci ay wax soxo boo ko tegoon réew mi ci loxoom bu subaa amul benn programme bu muy tàmbali.
Dañoo jël suñu réew mi jox ko président Amadou Ba.
Kenn Amadou Ba ñëw na fi guddi goo xamante ni àndut ak kenn, moom cundum moo ñëw dugg kese mu taxaa taala ko ay loxo mu ñaanal ko.
Jamono yu njëkk yi sax ku def sa lu bon Touba ngay dem daw làqatu ju.
Dem na Tiwaawan xalif ba ñaanal ko. Dem na Njaasaan xalif ba ñaanal ko. Dem na Ñaseen xalif ba ñaanal ko.
Nañ jël réew mi jox ko président Amadou Ba.
Waa nguur gi nag nañ déglu wayu xale bi, bu jeexee jeex na, kooko mën a way.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar Ñaan Yàlla Cheikh Sidi Mokhtar Ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Cyril Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatub néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën, waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa, xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd, waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Mokhtar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow may seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.